Mbokk jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Seen mbokk daara Abdoulaye Gaye moo leen di nuyu, di leen ziyaare ci suba ak altine ji, di ñaan Yàlla mu defal ñu bëccëgu jàmm, nangul ñu suñu jaamu Yàlla, def ñu dëgg-dëgg jullit, sàmmal ñu suñu imaan. Yóbbal tey bi daf ñuy xamale rek ak Alquran. Mu wax ni: as-sadiqu waqta diq ibaratun nasmauha kathiran, hal turidu tajribataha? Naam, kun sadiqan lil Quran wa sayatika fi waqti diq mutahaddithan shafian laka yawm alqiyama, insha Allah. Nee na da ngay dégg ñu naan xarit lañ koy doyee mooy jamono yu méttee, maanaam bu dee diw dafa ni sa xarit la, nee na jamono yi nga nekk ci ay xat-xat, nekk ci ay jafe-jafe, foofu sa xarit dafa war a ñëw. Waaye koo xam ne nee na sa xarit la te bu jafee mu daw, bu méttee mu daw, loolu nag dafa bari ci àdduna ak réew mi. Am na ñoo xam ne seen xaritoog yow ak ay xaritu calcul la rek, wax yëpp Yàllaa ñu booleeg, dañoo ànd ngir Yàlla, ay intérêt yu mu teg la rek. Saa yoo nekkee ci jafe-jafe mu daw ba fa sax ay dàllam pour walla ni la moom nekkul nit ku sérieux. Mu ni léegi nag wax jooju dañ koy wax naan xarit mooy ki nga xam ne ci jamono yi nga nekkee ci ay xat-xat muy teew sa kanam. Mun loolu wax ju ñuy dégg lu bari la. Léegi nag mu lay laaj ndax bëgg nga expérimenter loolu. Nga ni ko waaw. Moo waral point d'interrogation bi ngeen gis. Mu mel da nga ne ko waaw, bëgg naa ko. Mun la kon nag doonal xaritu Alquran. Alquran boo doonee xaritam, nee na dina dikk bis boo xamante ni ci waxtu xat-xat lay doon, di la défendre, mel ni sa avocat, di la ramm ci kanamu Borom bi yowmal qiyaam ba dugal la àjjana. Ah mbokk yi, wax ji doy na war. Nee na bu fekkente ne xaritu Alquran nga, dina la dikkal ci waxtu moment yu épreuve yu difficile, di wax ngir yow, di la ramm ba dugal la àjjana yowmal qiyaam. Nee na loolu lay def. Loolu nag ku bëgg Alquran defal la loolu, lan ngay séq ak Alquran? Mooy ay xarit dañuy waxante dëgg. Alquran nag ku xaritoog moom di nga dégg mu lay wax ay dëgg. Su fekkente ni yow su la waxee dëgg doo nangu dëgg yooyu, saa yoo nekkee ci ay xat-xat du la ci mën a génne. Kon ni ngay xaritoog ak Alquran mooy doo tàqalikoog moom. Bu la dara jaral sa Alquran. Xam ngeen ni moos am na lu reelu, lu mel ni lu reelu te doy waar lu ñuy wane. Portable beeg kaamilu Alquran bi di waxtaan. Kaamil bi xamal ko ni ko man kenn duma laal, portable bi ni ko rek kenn duma noppal ci gàttal. Kon xam nga ni loolu lu doy waar la. Mun nag su fekkente ne da nga bëgg ëllëg Alxuraan di la ràmm, di la dimbali, di la taxaw, dee ko jàng, dee ko toppatoo, del xool li ci suñu Boroom di digle nga koy def, lépp lu mu tere it nga koy jiyee, nga koy bàyyi sa kéemtalaay kàttan. Loolu dafa am solo. Waaye bu dee Alxuraan bi nga àndal moom du la wax dëgg, nanguwoo dégg dëgg. Sama waajur daan na wax ni dëgg bu réeree ci pénc, ñu koy wër suba ba ngoon te gisuñu ko, feeñul, borom barke ko def, ñu ragal ko ko wax. Waaye bu ubbee Alquran, Alquran wax ko boppam ba mu xam mooy kan. Kon daal ku bëgg Alquran ramm la ëllëg, doon sa xarit bi lay jënd ci xat-xat yi, bàyyi ko xel léegi fii ci àdduna. Yàlla nañ ci Yàlla xiir. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.